Na sant na ba pare, ma dem ci beneen combat bi. Nee na mu ngi noonu ndeysaan. Mu ngi noonu ndeysaan. Mu ngi noonu. Sixième combat bi ci nañ jëm noonu gars yi. Boy Yëmbal numéro 2 ak Bébé Walf Souleymane. Ñoom.
Li yaa dagg téeméer si laa nekk nii.
Ah.
Téeméer dafa dagg, dafa dagg.
Ku ko dagg?
Am téeméer.
Boy Yëmbal numéro 2 ak Bébé Walf. Boy Yëmbal numéro 2 moom moo nekk noonu toog. Boy Yëmbal numéro 2 moom moo nekk noonu toog. Coach Rambo wala Kona? Coach Zil. Mais am na beneen tur bu ko waa Yëmbal di woowe, benn zéekatu film. Waaw, coach Van Damme laay wax. Ah, ok, kon coach Zil moom moo indi Boy Yëmbal. Ok, coach Zil. Ok, coach Zil moom moo indi ki nga xamante ne nii moom mooy Boy Yëmbal. Moom mooy toog sees. Ok, mu ngi noonu. Bébé Walf a ngi noonu ci digg géew bi tamit gars yi. Bu dee yéen a ngi koy seen, Bébé Walf a ngi noonu ci digg géew bi. Boy Yëmbal numéro 2 nañuy xaar. Mbokk yi, loolu moom moo doon sixième combat de la soirée. Bisum samedi 2 mai. Boy Dieye production moo fi woote. Ànd ceeg Omar Saliou, sama waa ji, kenn du moom Omar Saliou. Ay ca mu ngi noonu. Téléspectateurs yi, kontaan naa ci yéen. Maximum de partage, s'il vous plaît, pour qu'on puisse avoir 1000 téléspectateurs, s'il vous plaît, maximum de partage. Ma ne ko làmb nañ moom mooy suñ moomeel. Feccum liir bu neexee ndey jaa ko waral. Moom moo jàpp ca mbagg ya ndeysaan. Arbitre baa ngi wax ak ñoom, loo war a toj toj ko, loo war a ëf ëfal, fompal say genou bu mu takk suuf. Kur suuf lee leen boole moo leen di tàqale. Amul dóor ci loos, amul dóor ci put, amul xoj, amul matt, amul koloj. Muñ la dóoree nga daw, règlement bu bees la, damay jox sa morom ndam li. Maa génnee loolu. Ku ñu dóor mu daw génn saaku yi, dañ lay disqualifier, jox sa morom ndam. Waaye boo amee cinq avertissement, dañ lay disqualifier. Génn saaku yi, reculer, avertissement la. Arbitre ba soufflé na. Loolu arbitre bi da koy bañ. Loolu ngay def, boo génnee saaku yi da lay avertir, wax na la ko ba pare. Moom mooy Bébé Walf. Bébé Walf ndeysaan, la voix des mille voix, wala nga ni la voix des cent voix. Bébé Walf fa jàkkaarloog ñun, borom ndel li yor ngeen lu vert blanc li. Boy Yëmbal moo ñu woon noonu ginnaaw, cokkaas na, dóor na. Ngemb lu zone, ngemb lu weex la ngemb boo am lu bleu, dóoraat na noonu. Attention. Jàppante nañ ñoom ñaar. Armée deux Sawalo. Ñoom ñaar jàppante nañ, ay bërekat nañ, moo tax jàppoo bi teel. Ñoom ñaar ay bërekat nañ, moom moo tax noonu jàppoo bi teel. Sa waaye ngi dóor. Boy Yëmbal moom mooy dóor noonu instant bi. Mais ndeysaan, Bébé Walf jàpp na rek toog. Ma ne ko Bébé Walf daa jàpp rek toog. Boy Yëmbal moom mooy dóor, Bébé Walf jàpp taxaw di ko xaar. Lan moo xew? Lan moo mun a am? Attention, Boy Yëmbal a ngay dóor. Attention, Boy Yëmbal, moytul kooku. Yee, moytul Bébé Walf, xar jéppét lay bëreeg yow de. Xar jéppét wala tegal sees, loolu lay bëreeg yow. Moytul loolu. Ma ne ko moytul loolu. Bébé Walf ak Boy Yëmbal, ñoom ñaar ñu ngi dóorante. Kenn ku nekk bëgg ngaa dóor sa morom mu sigi. Am na lu xew. Arbitre, ah, ku yàbbi protège dent am ci ñoom ñaar? Arbitre, kan moo yàbbi protège dent am ci ñoom ñaar, arbitre?
Bébé Walf.
Ma ni kan moo yàbbi protège dent am, arbitre, ci ñoom ñaar? Ah, Boy Yëmbal la.
Boy Yeumbeul a yàbbi protestant am, nee na gars yi jug leen, jug leen. Coach bi bëggul loolu, coach Sil bëggul aka bañ defet. Coach Sil, laa ilaaha illallaah, aka tàng te bañ defet. Day wax ak xale yi de, na ko bëgguma loolu. Coach Sil a ngi noonu, bëggul loolu. Déedéet, d'accordul. Ndeysaan, Boy Yeumbeul protestant moom moo wadd noonu, mais coach Sil raxasal na ko, arbitre bi topp na ko. Mais en tout cas adversaire am daa dem ardo. Souleymane, Bébé Walf, Bébé Walf daa dem ardo. Combat, grand combat, mais Seydina mu ngi noonu, jóge na ardo, dellusi waat na, arbitre ba sifflé waat na. Bébé Walf jóge na ardo, ndeysaan, mu ngay dóor, kor na jàpp. Boy Yeumbeul ak Bébé Walf, Boy Yeumbeul ak Bébé Walf jàppante waat nañ ñoom ñaar. Ma ne ko jàppante waat nañ ñoom ñaar. Attention, lan mooy xew foofu? Lan mooy xew foofu? Boy Yeumbeul ak Bébé Walf, ñoom ñaar jàppante nañ, mais en tout cas fii lu ne mun na fay aw, lu ne, lu ne, lu ne mun na fay xew. Maa la wax loolu. Gis nga, gis nga Bébé Walf ak Boy Yeumbeul, Boy Walf ak Bébé Yeumbeul la, Boy Yeumbeul ak Bébé Walf, ñaari ndaanaan yi, ñaari champion yi. Épreuve de force, weñ, placage, nee naa la foofu lu ne mun na faa xew. Ñoom ñaar jàppante waat nañu, jàppante waat nañu ñoom ñaar. Même action de tout à l'heure noonu lay demee waat, ndax foofu nee naa la lu ne mun na faa xew, lu ne mun na faa xew. Boy Yeumbeul ak Bébé Walf ba léegi ñoom ñaar jàppante nañ, ay bërantaan nañ, moo tax bugul ñu dóor. Attention, lan mooy am foofu? Fàq, Boy Yeumbeul fàq na ko, mais Bébé Walf daa dëgër bopp, moom it du maye dara. Maa la wax loolu, da ciy ànd ak moom bam jeex ci xale yi. Boy Yeumbeul a ngi dóor, bëgg mu sigi, waaye Bébé Walf da jàpp. Coach si la ngi wax ak Boy Yeumbeul, ne ko coach si la ngi wax ak Boy Yeumbeul. Lan mooy xew foofu? Boy Yeumbeul lan lay waajaat? Caxabal ba mu mooy. Laa ilaaha illallah, xale yi dañuy bëre, maa la wax loolu, xale yi dañuy bëre. Boy Yeumbeul ak Bébé Walf, ñoom ñaar ñu ngi bëre. Xale yi dañoo tolloo doole, nee naa la xale yi dañoo tolloo doole, ndeysaan. Loolu ngay dégg ambiance stade bi la, supporters yeeg tëggkat yi ak woykat yi, ndeysaan, na bu yaa daan ak ñam àndal, ndeysaan. Ñoom ñaar jàppante nañ, arbitre bi àtte na, arbitre bi àtte na, arbitre loo àtte noonu, loo wax? Ayca, yéen ñaar ñëpp taxawaat leen. Ma ne ko yéen ñaar ñëpp taxawaat leen. Ayca téléspectateurs yi, s'il vous plaît, maximum de partage, maximum de partage. Gars yi, ñëw leen ñu waxtaanee combat bi. Nee naa la grand combat bi tey day neex. Saa Waalo ànd ak Mbaye Cissé yi, Père Mbaye Tine, maa ngi lay nuyu di la ziar. Saa Waalo ànd ak Mbaye Cissé yi. Attention, Bébé Walf jël na tànk Boy Yeumbeul. Loola la, lan mooy xew? Laa ilaaha illallah, suruxal na ko, ma ne ko suruxal na ko. Boy Yeumbeul suruxal na Bébé Walf. Boy Yeumbeul mi mun naa bëre de. Laa ilaaha illallah, VAR, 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 VAR. Gars yi, partage, maximum de partage. Ñu xool site bi, may ma ralenti ba du fay jinne. Jëlal ma loolu, jëlal ma loolu, Souleymane. Laa ilaaha illallah, da ko suruxal, loolu laa gis. Ma xool, ma xool, da ko suruxal, ma ne da ko suruxal. Laa ilaaha illallah, xale yay jinne nañ, ñoom ñaar ay bërekat nañ. Boo xoolee li tax bëgg ñoo xeex, ñoom ñaar ay jinne nañ. Ralenti baa ngi woon noonu, ndeysaan. Ñu xool arbitre bi lan lay wax. Arbitre bi ñëw na, Mu ngi noonu di consulté wu ak ay moromam. Ay ca gaay yi ñu partagé ko, déglu arbitre bi. VAR lu mu wax, Boy Yeumbeul la daan. Loolu laa gis ruxal. Bébé Walf ndeysaan reena. Ma ne ko Bébé Walf ndeysaan reena. Oh, ñoom ñaar ay champion nañ, ay ndaanaan nañ, dañoo bëree, ay bërekat nañ. Ñoom ñaar ñëpp ay champion nañ, ñoom ñaar ñëpp ay ndaanaan nañ, dañoo bëree. Maa la wax loolu, ay ndaanaan nañ, ay champion nañ. Nee na day dem si supporteru Bébé Walf yi ne leen jàpp leen ko. Fa ah si Dofu Dias la bëgg a dem. Waaw, Dofu Dias a ngi noonu di ñëw.
Frère Amadia bi.
Waaw, Dofu Dias a ngi noonu. Dofu Dias moo waxoon ni Amadia bu naree daan, yàlla naa daan. Yàlla na ndam li ñëw ci man.
Su fekkee benn ndam moo na dugg ci kër gi.
Waaw.
Yàlla nekk man, Amadia yàlla daanu.
Mu ngi noonu.
Amadia daanu, nañu xool boo xam moom.
Noonu la demee nag.
Wala du daan.
Ndeysaan, Boy Yeumbeul jox na Dofu Dias suuf jaar ci yàlla yi. Rakku Amadia bi mooy ñëw noonu, Dofu Dias.
Ah, mooy bëre noonu.
Mooy bëre.
Ñoom ñaar ñoo bokk même écurie.
Xoolal loolu, moom moo waxoon Amadia bu dee benn ndama nar a ñëw ci kër gi, yàlla na ñëw ci man.
Yàlla nekk ci man.
Amadia yàlla nga daanu, moo tax Amadia daanu na. Dofu Dias nañ la xool ba xam.
Ah waaw.
Sa ñaan bi nu muy demee, gars yi partagé leen lii. Kuy tojtal nii?
Xam naa si dara de.
Kii mooy kan ci xale yi? Kan mooy tojtal palakaas nii? Ah, cey xale yi.
Bu amul ndam de tey moo ko
Boy Yeumbeul.
Waxoon naa la ko de. Waxoon naa ko.
Ñu teel la Boy
Waaw, bilaa walaay. Boy, waxoon naa ne maa leen gën a yàqu si lépp. Man mbër laa. Samedi dimanche yëpp maa si dini. Damay yéeg din. Xale bu ndaw laa, damay liggéey. Bekk Serigne Touba sànq dama fay jógee bi passé. Waaw, ma juum, ma nekk xale juum, am nu mu demee. Moo tax tey ma ñëw samp jaaga. Moo tax damaa ñëw jàpp ko mu jeex bu yàgg. Mais xam nga dan maa sas. Waa dëkk moo topp sama ginnaaw. Ma mënu ma jàpp waa ñëw sànq bi passé maa ñëw jaay seen combat. Moo tax tey te dalle moom ma war. Bilaa wala moo tax mu demee nii, ma man champion laa, jàmbaar laa. Waaye man bi ma jàppalee man mbër laa. Bi mooy sama sixième combat, cinq victoire, benn match nul. Bilaa wala taala, ñami ñami dañoo ñu bëre, nee na boo leen kaa ragal da nga fiy bàyyi. Ñami ñami dañoo ñu bëre.
Yow yaa gore waay.
Bak Serigne Touba, nee na boo leen kaa ragal.
Te ñami ñami nga soxla.
Na ñëw ñu bëre, dama koy may chance.
Loolu mun naa nekk waay.
Bilaa wala dama koy may chance. Waaw, noonu la demee.
Loolu mun naa ne.
Yow kenn du la wax.
Ay ca kenn du ma wax.
Ay si yow moo
Ay ca ñoo ko àndee. Nee na na ñami ñami ñëw Souleymane. Nee na na ñami ñami ñëw. Ñami ñami.
Ñami ñami.
Ah, da koo bëgg a dogali.
Ñami ñami fa la jógee. Ak Amadia numéro 2, waaw.
Mu bëgg ko faa dugalaat.
Mu bëgg ko faa dugalaat.
Waaye ñami ndax dina ko nangu? Ndax ñami dina dellu yëmbal?